Yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Yéen si jàmm baax, maa ngi leen ziar.
Mais xale bi nga jël, xam nga ko?
Ah, xaw ma ko de, parce que defagul dara si làmb.
Ah, mais nee na yow lay soqee ko.
Bu soqee ko, bu soobee Yàlla.
Laa ilaaha.
Jaaroon na fi, daa jël si revanche.
Daa jël si.
Fi ma mujjee daan bii pa combat ama Gris Bordeaux.
Kan nga mujjee daan combat ma Gris Bordeaux?
Kii Tigre Satellite, ay doomu baay lañ.
Waaw.
Waaw, bu ndaw la, def ñu 2 minutes. Moom une minute du ma ko def, du ma ko def.
Nga ne lan?
Maa la wax loolu.
Kon combat bi revanche par procuration la.
Daa jël si revanche, day daanu.
Cher tët.
Mais xale bi nee nañ jàng na boxe. Def na armation.
Nañu loolu.
Gréco-romaine.
Yooyu daanuñu ay boxe ay gërë yooyu moom anyway quoi, yooyu garaaw. Waaw, maa la wax loolu.
Mais tey papaam war kaa indi. Père Tafa Gueye, ku ne xam na li mu def ci làmb, loolu du la perturbé?
Non, yëpp garaaw, Pikine Fass la.
Hey, derby bi.
Pikine Fass.
Ah.
Noonu lay demee, noonu ko woon rek.
La ilaha.
Maa la ko wax.
Mais xeex bi may dégg ci xale bi, gisaguma ko nag, mais dégg naa.
Lu mu xeex doyul, maa la ko wax.
Nga ne lan?
Barke Serigne Sall.
Booy bi, nga ne booy bi.
Pare nañ pour lépp.
Turandoom bi ci film bi ak a mën a xeex. Boy ka.
Pare nañ pour lépp. Pikine lañ dëkk, ragaluñ dara.
Cher tët tët.
Ragaluñ dara.
Soit adversaire bi, yaa choisir adversaire bi wala?
Non, xam nga ñun moom dañoo nekk si làmb rek, di bëre, di jàng bëre. Ba léegi sax moo ko la dañuy jàng quoi. Soo wuñ ko, mais xam nga comme dañ ko bëgg wutal yoon. Xam nga làmb dafa am levi. Yéen ñi yëpp, yéen ñëpp, yéen ñi kii, waaye gars yi si bëri xam naa ne mooy loolu, waaw.
Wutal yoon.
Non, yéen a koy jëm wutal Non, yéen ñi yëpp mooy loolu.
moom lañ faral.
Ay Fadam ak gars yi, chroniqueur, yeneen chroniqueur yi. Mooy loolu, mais yaa ma gën a xam.
Man maa ngi ci yow, man yow laa faral.
Waaw, ba tey ah, loolu de moom bu baax la. Moom nga wax nii rek, mais xam nga gars yi moom bu duggee ba si biir moom. Waaw, incha Allah ba sam buñ duggee ba si biir moom mooy loolu, yaa ma gën
Mais da nga gis ni gars yi dañuy jéem a jaay xale bi.
Waaw, gis naa ñu koy chaque jour, dama koy seeraan, gars yi du dugal kii, xam nga nii parati daano fils de Tapha Gueye, parati mbarati, xam nga rek yaa ma gën a xam mooy loolu. Saa yi Modou Lo moo mën.
Mais yooyu wax yoo xanaa da laa tiital.
Non, man loolu dérangé wu ma sax, barke Serigne Saliou.
Amoo ci pression nga bëgg a wax.
Boobu du ma ko sax seetaan. Du ma ko sax seetaan.
Amoo pression.
Du ma ko seetaan, xanaa des fois ma kii nii rek yem ci vidéo am rek fël dem sama yoon.
Mais keroog Ada Fass dama koo gis ci benn live muy wax qualité yi ne ci booy bi. Nee na moog booy bi ñoo daan nekk xaw ma ban école di préparer ndox. Mu wax ci moom ay qualité yu doy waar.
Ada Fass moom nañu may jàmm, du bër.
Eh.
Tax ay jabar la fi nekk.
Eh.
Tax ay jabar la fi nekkee. Dërëm mbëru dem boîte.
Booy kat dévié na waa Fass de.
Ada Fass du dara. Ada Fass.
Fi mu ne moom lañ bëgg a samp de, cey tigre bu ndaw.
Dinañ ko tegg nu mu gën a gaawee.
Cey tigre bu ndaw.
Dinañ ko dindi nu mu gën a gaawee. Bu ma ko jàppee le 22, su ma ko téyee ba ko, day dellu France.
Da ngay xeex ak moom.
Waaw, day dellu France def it dam doon def.
Booy ko, est-ce que xam nga ko?
Xam naa ko, xam naa ko bu baax. Booy bi seetaan naa ko.
Booy ka ñaata combat la def?
Deux combats.
Deux.
Sama premier combat dama ko ñàkk, sama deuxième combat.
Sa deuxième combat nga daan. Nga war a def ay ay.
Confirmation laay def si.
Confirmation.
Confirmation laay def si. Waaw.
Waaw, ay buusite yëpp yow lañ faral, man loolu ma
Non, bu sama waay la, man ay sura mbër yëpp samay gaañ lañ. Waaw, mooy loolu noonu, ba Serigne Saliou. Lu leer laa lay wax nii. Abu yow da nga war a jàpp de. Abu naa ko sura kere, mais xamee woo moom bala bàyyi si biir. Waaw, yaa Loolu waaw.
Abu Sefa.
Voilà, noonu la demee nag.
Tafa Gueye am na problème.
Demee kenn du la wax.
Léegi yow ñan ngay woo ci?
Waaw, Pikine yëpp ak Serigne Saliou, bàyyi ma baaxu lambaay.
Nee na romb na la bàkku lambaay de.
Mais
Tibb na say tànk teg ci.
Ah waaw, yooyu.
Ban écurie nga ne ci Pikine?
Maa ngi xéwal gi, écurie doon xéwal gi laa.
Xéwal gi Père Amdi.
Voilà ne waaw.
Wop pop pop pop, yaa nga contact ak ñaq.
Waaw, ñax.
Ñoom dof te réew.
Bébé dis ñëpp ay dof foofu, ay dof fa nekk.
Ay dof, maa xam écurie boobu.
Ay dof ñoo fa nekk.
Ah.
Barke Serigne Saliou. Su ko yeewee le 22, barke borom Touba, dafa géey si boppam, dana ko delloo France lu mu gën a gaaw.
Mbaadu booy bi am na problème.
Dina ko delloo.
Hey boy ka.
Dina ko delloo France.
Boy kaa ngi nii de.
Lam doon def France dina fa delloo defi ko. Ñun yooyu daaru ñu de ay paradis ay dërëm.
Seet tët tët mi ngi noonu, mais ban heure lañ la convoqué?
Waaw, man de dañ ma
Li ngay def ne ànd naa ci. Waaw, xale bi nag moom mën naa ni Moustapha dafa jur ci geñoom rek. Mais ñun ñooy bàyyam. Bu ko neexoon mu football wala mu dem basket. Mais ba mu ko bëggee dafa ne papa carrément ma dama bëgg bu ñëwee Sénégal damay bëri. Mu ñëw ñu waxtaan ceeg Moustapha, ma waxtaan ceeg moom. Mu ne sa doom dañuy dafa bëgg a bëre. Ma ne ko nañu bàyyi mu bëre. Doomi mbot ndox du ko rey, bu nugg rek wala bu tàngul du ko rey.
Dëgg la de.
Du dëgg. Waaw, ñu bàyyi ko mu ñëw daw waar wi rek, lii mu def lii rek la, du leneen.
Mais est-ce que fowee na ko?
Non, fooyee na ko parce que biñ ci tolloo làq nañ ko di ko tàggat pour bu ñëwee mën a jox ñu résultat. Du càgg na boo deful mbapat rek mën loo bëree. Da nga judd fekk ngemb li ci kër gi. Mën naa ne sax sa maam di bëre muy mbéygee baayam la, waaye muy maam. Baayam di bëre, ay baayam di bëre. Mu judd ci keppaar goo xam ne ay baraaka fa nekk ak lu ne. Kooku su mënta bëre dañ ko laaj li jees nag. Yàlla moom moo yor ndam. Doomu Moustapha Gueye, doomu Yékini ak doomu Balla Gaye ñëpp ci bokk yam. Lamb la rek. Da ngay dem rek bëre ji, loola Yàlla may nga jël.
Mais première sortie am arène nationale.
Waaw.
Booy bi est-ce que attan na riiru?
Pourtant nag riir mi ni ko réew mi jàppe ne tegu ko foofu.
Jàppee wu ko noonu.
Day ànd ak ay moroomam rek ñëw comme mbapat. Li gars yi yaakaar ne noonu lay duggee. Non, du ko duggee noonu.
Dañ koy bàyyi rek mu dem foy lu ko Yàlla may mu jël. Buñ fa tolloo rek dañ ko mën a puus nag, ma ñu ñëw ci ginnaawam ne ko nag lii lañ bëgg. Mais fu ne nii Sénégal réy lañ ko. Moustapha Gueye nag doomam war naa mën a toll fii ndax li mu fi def la. Waaye du caaganu nag ni ko nit ñi doy bu ko gaa yu eggul foofu de. Moom dafa ñëw rek pour fo.
Macha Allah.
Waaw, lu ko Yàlla may nag mu jël, mais nag Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que loolu mooy tax nag gars yi mën a xool bàyyam lu bari ci moom. Loolu rek la, mais du leneen.
Mais am na ñuy taxaw naan dañuy jéem a forcer booy bi nit ñi, di ko jéem a wutal ay waxkat ak yooyu.
Non, forcé wuñ ko kenn. Moustapha Gueye dayo moo toll noonu rek, doomam ñëw. Balla Gaye tolloo def ñu naan doomu Double Less yi. Tubaab jot tolloo def ñu naan Naar Touré. Jamono moo te léegi nag technologie bi dafa romb foofu. Moo tax ku sa bàyyi di yëngu ci dara, boo sellalee teg ci sa tànk ci yoon, boo feeñee ñëpp di wax ci loolu rek la, mais du dara. Xale la, day ñëw bëri si mu jeex, lu ko Yàlla may mu jël, mais nag Yàlla na daan. Loolu rek la, du leneen.
Boy ka nee na duggoon na fa de, daan fa am kum fa daan.
Ki mu fa daan sax, ñoom ñaar seen ñaari bàyyi bokk ndey ak baay.
Loolu la wax.
Dafa ñëw nag furli si. Waaye léegi nañ bàyyi nag moom, nañ bàyyi fii ànd ak ay morom. Man maa ngi ci ginnaaw rek di seetaan, mais doo la gis benn magu Fass bu ko indi.
Ah.
Mbapat da rek, ay xale rek ñoo ko indi. Wallaay maa la wax lii.
Kon daa forcé.
À part man du indi ku koy indi. Xale bu ndaw la, deuxième combat lay bëri comme premier combat.
Ñoom caatu montagne ak ñoo ñooy ñëw.
Non, ñooñu sax jarul ñuy ñëw. Am na ñeneen ñu muy àndal. Booy bi tollagul ci ay caatu montagne di ko gunge ay Serigne Ndiaye de.
Ay bente ñooy ñëw.
Wallaay ay bente ñooñu rek lay àndal ñëw bëri. Te lii ma leen wax, bu ngeen eggee bis ba di ngeen ko gis. Ñu ngi fi àndal ñeneen. Bu ñu réyal affaire bi waaye itam nag nañ ko nag gonfale, client yi mën a ñëw, gars yi fan si Moustapha Gueye fees lamb ji.
Macha Allah.
Waaw, mu daal lamb ji foofu la toll. Zarko toll na ci dynamique boo xam ne lu taxaw ci kanamam mu faxas la. Sa Thiès nag fi mu jógee dafa métti ci moom, dafa waroon dem Eumeu Sène freiné ko, ñu jox ko koo xam ne daf ko daanoon, mu ne kaay ma daanoon ko wane sama bopp. Foofu la lamb ji toll. Lamb ji kenn mënu la kii moomal sa morom, kenn ëpp ci sa morom doole, parce que fi lamb ji toll la dafa am doyo. Xam nga ne Zarko ñaanu Yàlla Sa Thiès di ko daan ñaari yoon ak fi mu jógee. Sa Thiès li mu bëgg mooy Eumeu Sène ma freiné te ma war a egg ci gars yi, damay faxasaat kii jàll. Lamb ji foofu rek la.
Waaw.
Am déet?
Am na solo.
Loolu de laa gis.
Am na solo.
Amel moo loolu.
Ah.
Wala bor bi la bi fi jógee, bor bi nga amel gars yi la.
Waaw, lamb la rek. Lamb daa fu may xaar quoi.
Mais combat bi dayo bi nu mu toll ak Ibou Afia bi passé ñëw bëri ak ki nga xamante ne mooy armée, xam nga am nu lamb yi demee, tey nga fas yéene ñëwaat ak beneen facette. Ibou Afia bi nan la fas yéene ñëwaat ci lamb actuellement, retour de retour bi nga defaat?
Waaw, ñëwaat rek di ñaan Yàlla suturaal ci kawam rek.
Da nga calme.
Waaw, gis naa ñu koy chaque jour, dama koy seetaan, gars yi du dugal kii, xam nga nii parati daano fils de Tapha Gueye parati parati, xam nga rek yaa ma gën a xam mooy loolu. Saa yi Modou Lo moo mën.
Mais yooyu wax yoo xanaa da laa tiital.
Non, man loolu dérangé wu ma sax, barke Serigne Saliou.
Amoo ci pression nga bëgg a wax.
Boobu du ma ko sax seetaan. Du ma ko sax seetaan.
Amoo pression.
Du ma ko seetaan, xanaa des fois ma kii nii rek yem ci vidéo am rek fël dem sama yoon.
Mais keroog Ada Fass dama koo gis ci benn live muy wax qualité yi ne ci booy bi. Nee na moog booy bi ñoo daan nekk xaw ma ban école di préparer ndox. Mu wax ci moom ay qualité yu doy waar.
Ada Fass moom nañu may jàmm, du bër.
Eh.
Takk ay jabar la fi nekk di takk jabar la fi nekk. Dërëm mbëru dem boîte.
Booy kat dévié na waa Fass de.
Ada Fass du dara. Ada Fass.
Fi mu ne moom lañ bëgg a samp de, cey tigre bu ndaw.
Dinañ ko tegg nu mu gën a gaawee.
Cey tigre bu ndaw.
Dinañ ko dindi nu mu gën a gaawee. Bu ma ko jàppee le 22, su ma ko téyee ba ko, day dellu France.
Mooy xeex ak moom.
Waaw, day dellu France def it dam doon def.
Booy ko, est-ce que xam nga ko?
Xam naa ko, xam naa ko bu baax. Booy bi seetaan naa ko.
Booy ka ñaata combat la def?
Deux combats.
Deux.
Sama premier combat dama ko ñàkk, sama deuxième combat.
Sa deuxième combat nga daan. Nga war a def ay ay.
Confirmation laay def si.
Confirmation.
Confirmation laay def si. Waaw.
Waaw, ay buusite yëpp yow lañ faral, man loolu ma
Non, bu sama waay la, man ay sura mbër yëpp samay gaañ lañ. Waaw, mooy loolu noonu, bak Serigne Saliou. Lu leer laa lay wax nii. Abu, yow da nga war a jàpp de.
Abu
Naa ko sura kere, mais xamee woo moom dafa la bàyyi si biir. Waaw, yaa Loolu waaw.
Abu Sefa.
Voilà, noonu la demee nag.
Tafa Gueye am na problème.
Demee kenn du la wax.
Léegi yow ñan ngay woo ci
Waaw, Pikine yëpp ak Serigne Saliou bàyyi.